Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV ñoo ngi waajal jëm Ndar gu Seex Seydi Aboubacar Sy borom bone kaare bi. Mbokk yi, nañu ñëpp ñaanal ñu dem def li ñu sunu borom bone kaare bi sant, mooy dem ci gàmmam gi nga xamante ni nee na gàmmoom la moom. Jaaru général nag nee na Seex Seydi Alxaaji Malick moo ko moom ak gàmmu Tiwaawan, waaye gàmmu Ndar nag nee na gàmmu borom bone kaare bi la, borom sàkkare yàlla bi. Ñoo ngi fii di waajal ànd ak soxna Mu Kalsoom Mbay, daayiratu national bu Niamati. Naka ko Serigne Abdoul Aziz Alamine daan waxee, ñu ko daan defee fii di départ ci buntu xabru Serigne Babacar Sy, noonu lañ koy defee. Ñu ñëpp ñu ndural suñu yére, gis ngeen ñoo ngi nii. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, ilaa Ndar, ilaa Ndar, ilaa Ndar, ilaa Ndar. Waaw góor waay, mu ngi noonu. Ana daam bàyyi daam ngi noonu, borom kaar yi saw, borom kaar yi. Ñaata kaar nga ragale tey pour yóbbu ko Ndar? Ah, ak ay bus. Waaw, barke yonent bi. Waaw, ilaa Ndar, xaar leen nu. Waa Saint-Louis, na ngeen nu xaar tey, dañ koy rajaxe ñaar. Ànd ak soxna mu kël som mbay borom Niamati, ñëw ndaw rajaxe ko. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.